Ngir ngeen di mën di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné fii nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV. Boo leen paree ngeen activé cloche bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek da ngeen ci mën a jot. Jërë ngeen jëf.
Ginnaaw bi Yàlla tegee nattu bi ba tegg ko, incha Allah ñu leen di baax di la ziyaare ci ginnaaw bi, ana lan ngay wax ak benn jàngat bi ci am?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maaleykum salaam.
Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen di jiital ci nuyu bi Cheikh Mountakha Cheikhul Khadim, di ko ñaanal suñu borom yokk ko kattan ak wér ak man-man, ba li mu yéene ci lislaam saa borom may ko kattan ak wér bu mu ko mën a àggalee. Di sant mboolem umma islamique bépp, di ñaan mboolem luñ ci jële ci aw yiw, Yàlla saa borom tasaare ko ci mboolem réew mi. Ñoo ngi sant góor ñi, di sant jigéen ñi, di sant mag ñi, di sant ndaw ñi. Li nekk ci sun xol ci kàddu daal lott nañ ci génne ko, waaye ñu ngi sant réew mépp, di sant àdduna bépp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ngeen am ci yëf yi?
Waa yëg-yëg yi de moom daanaka nañ ci duggee ba niñ ci génne daal, wax alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla rek lañ koy def. Waaw, sant Yàlla rek lañ ci nekk. Wax dëgg Yàlla amuñu fa benn jafe-jafe. Wax dëgg Yàlla sant Yàlla rek. Waaw, di ñaan nag Yàlla saa borom. Waaw, ñu ngi
Jël ay bis ñëw lépp ngir taxaw.
Waaw, ñu ngi
mel na ne ñoom dalam ñoom seen yëf la.
Waaw, ñu ngi sant it mbooleem foo xam ne waaye jógee na fa rek, di rawatina suñu mbokki sëñ daara yi nga xam ne ñoom la Yàlla boole ñu bokk liggéey bi. Te it bi mbir mi amee daa mel ne dañ ko def seen yëfi bopp. Kenn ku ci nekk, wax dëgg Yàlla, ñoom lott nañ ci taa buñ mënoon a àgg si sa kaw sa kanam, danañ la sukk jox la cër ba Yàlla ci sa ci yow. Waaye nag xat-xati jamono, waaye ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, jërëjëf ko bokk.
Jërëjëf, macha Allah, alhamdulilah.